Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologique et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne qui nous enlève le voile de la culture.
Boo xamante ni mi ngi tudd les jàmbaar, nga xam ne moo ëmb Ndereb yëpp. Point ba ca jiitu mooy association boobu kat daa war a am kër, mooy li français di tudde siège. Monsieur le maire, bu ñu ci mënee jàppale, nga xam ne kat nañu mën a xam ne kat bërëb bee Ndereb gépp ñoo ko bokk, nga xam ne benn kër lay doon nga xamante ne dañ naan lii kat Ndereb gépp ñoo ko bokk, nga xam ne bu demee ba jamono dox ba mu laaj ay bureau, affaire yooyu yëpp, nga xam ne suñu lépp foofu la ñu koy def. Ñaareel ba ca topp muy kër yi, maanaam daggum kër yi ci biir dëkk bi. Dañoo gis ne kat daa xaw a sooxe depuis ay at a ngi fi ñuy def seeni demande, mu yàgg fa trop, ca ñuy xat-xatloo ci biir kër yi, bëggoon a génn, mu jafe leen trop. Loolu itam ñu ngi ci ñaan monsieur le maire, lu mu gën a mën a baral jéego yi foofu ci wàllum daggum kër yi, mu def ko. Ba ca toppaat itam, toftalu ci daggum kër yooyu, mooy kat dañoo gis ne itam daggum kër yooyu itam dafa seer. Bu fekkee ne itam monsieur le maire mën nañoo dimbali, lu mu ñu ci mën a wàññil, lu mu ci mën a compal ci pour mu gën a jàppandi ci nit ñi, ñu mu def ko. Parce que gis nañ ne kat metti na trop. Sama classe gi rek ñoom ñooy daggi ay kër dem di génn, seeni mag mag ña ñooy des ca biir kër ya. Ñu gis ne kat monsieur le maire bu ñu mënee dimbali ci loolu itam dina doon li nga xamante ni moo gën. Bu fekkee itam day laaj daggum kër yooyu, gis nañ ne sooxe itam, bu fekkee day laaj explication lan moo waral mu tardé nii, mu xaw a sooxe noonu, ñu ngi ci koy sàkku ci monsieur le maire. Ñetteelu point bi mi ngi jëm ci wàllum courant bi. Ñu ne kat monsieur le maire, bu fekkee ne courant bi kat gis nañ ne daanaka booy xool bu dee ci Ndogo, mën nañ ne ci men Ndogo li muy yaatu yaatu la fi courant bi jaar génn jëm Ndundur noonu, ma bayee noonu, yeneen dëkk yi ci des noonu, daanaka ay benn mbedd la fay jaar, ñaari mbedd. Yeneen kër yeneen ca ginnaaw dañuy mujj obligé gas ko ci suuf. Ñun ñëpp xam nañ ne loolu wóorul, danger la ci dëkk. Ñu ni ñuy sàkku ci monsieur le maire, bu fekkee mën nañoo jàppale ci courant boobu, lu mu ci mën a jàppale dina doon li nga xamante ni dinañu gënal. Ñeenteelu point bi mu jëm ci wàllum ndox. Ñu ne kat dëkk Ndereb yaatu na lool, te itam des fois yenn jafe-jafe yi dafiy am, maanaam ci wàllu kër yu lakk, jigéen ñi xam daanaka dañu am problème mu ambulance bu ñëwee ay war a fay lakk yi fi. Maanaam juróomeelu point ba itam muy yoon. Monsieur le maire, yaakaar naa am na lu mu jot a fekk ci ndaje mi ñu doon waxtaan léegi, mu jëm ci wàllum jumaa ji ñu war a yeesal ak lool. Te jumaa jooju ñun ñëpp xam nañ ne matériel ya koy yëfi indi, maanaam li jëm ci wàllu ciment beeg matériel yooyu yëpp, oto yu mag moo ko fi indi. Te Ndereb gis nañu ne kat dafa bëri suuf, oto yu mag pour mu ñëw fi jàpp. Bi ci des sama tëboon ko mu ngi jëm ci wàllum ay moto pompe. Gis nañu suñu maanaam dëkk yi, dëkk boo ci dem daanaka penc moo ci dem ay teena nga fa. Te itam dëkk bi nit ñi maanaam dañoo jël léegi wàllum mbayum noor, maanaam kër goo ci dugg bu fa amut it, boo demee ci kër gi ci des kookaa ngay jéem a defar pour bay ak yooyu. Te gis nañ ne bu fekkee ci robinet bi lay sukkandikoo chaque jour di kii, maanaam la mu liggéey yëpp day pare fayee ko ay facture ak yooyu yëpp. Bu ñu ne itam monsieur le maire, bu fekkee ne mën nañoo jàppale ci ay moto pompe, nga xam ne bu fekkee teen yi la ñu koy monter, nga xam ne ku bëgg a kii roose say tool mën ngaa dem foofu, donte ne sa saret ngay tag dem, boo paree dem, boo rootee dem roose sa tool. Gis nañ itam maanaam tool bi nga xamante ne moo ne fii, nit jigéen ñi dañuy góorgóorlu trop di fa ne di daw di suba ak ngoon, boo leen rombee sax da nga leen di yërëm. Waaye nag bu ñu paree la ñuy béy dina baax de, waaye bu ñu paree lépp daanaka ay facture la ñu koy fay, ay courant. Boo koo ci laaj, boo ci demee danaan la desewuma ci dara wala ay bor dama cee mujj topp. Moo tax waa dëkk bi yëpp di sàkku, bu fekkee mën nga ñoo jàppale ci ay moto pompe, nga dimbali ñu si, aajo woon nañ ko trop. Papier yi, voilà, dañoo gis ne ma ab arabisant laa nekk. Waaw, dañoo gis ne maanaam wàllum extrait yi Des fois day ba ñuy wuti Lambaay, man dox naa fi daanaka lu bëree bëri dem wuti extrait Lambaay, mais 300 francs laa ko doon wute. Te yaakaar naa comme li ñuy tuddee acte, xaw ma acte 3 de la décentralisation, pour yombalal ñu la andi woon. Mais dañoo gis ne Réfane bu ñu fa wutee extrait 100 lay doon. Ca Lambaay lañ dañ daan dox di dem, mais 300 lañ fa doon dage. Ba léegi 300 la ñuy wute Lambaay extrait. Dañoo gis ne itam Réfane gën a seer. Loolu xaw nañoo kii trop, xaw nañoo jaaxal trop.
May jël ña ko taaloon dee nañu bu yàgg, ba léegi fay ayu mën da fay. Kon nañu def attention. Di sant mag ñi itam, di leen gërëm. Comme ni ñu ko waxee, duñu ci dellusiwaat, ndax benn mag dal ma woo, mu ne ma feqoo su amee, su kii jàppee kii jàpp, faw kenn bàyyi fekk si, waaye suñu kenn bàyyiwul rek dagg day am ndok ba loolu dalut. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, di nuyu monsieur le maire. Je pense que c'est pas la première fois ñu jàkkaarloo pour di régler ay problème ak yooyu. Ñu ngi jaajëfal ñëpp tey di rafetlu teewaay bi. Nun ki ñu njëkkee doon mooy doomi Ndereb lañu. Loolu moom dañ koy fésal fu ñu mën toll. Di doomi Bawol tey doomi Réfane itam. Nun nooy président actuel, président And Suxali Ndereb. Je pense que c'est pas la première fois itam ngay dégg turu And Suxali Ndereb bi nga xam ne moo coiffé l'ensemble des jeunes de Ndereb. Képp keneen koo xam ne nii bëgg na ci bokk. Je pense que loolu mooy li nga xam ne moom la ñu andi woon. Di membre itam ci loolu ñuy wax Jàmbaar groupe bi, ndax it lépp ci bëgg a defar la rek. Ndax dégg naa ci kàddu yi gars yi ñu ne ab taal moom soo ko uppee upp moteur tàkk nu ne nga koy uppee. Réeroo amul, dara amul, lépp ñoo bokk lépp, ndax lu ñu am lu baax rek Ndereb lañ koy indi. Li nga xam ne nag man foofu lay jëkke du jooy doléance, damay dugg ci Ndereb ba pare. Ni ma ciy duggee mooy dëkk kenn du la ko defaral, yow nga toog croiser les bras di xaar. Premier pas yi nga xam ne maanaam moom yaa mooy départ liggéey, yow yaa ko def. Mais foo fekk ku toog di xaar ñu jox ko, toggal ko, jox ko mu lekk te du joxe dépense, moom ci xiif lay fanaan, ci xiif lay dëkk. Nit ku ci nekk dafa am loo xam ne ci premier pas da nga ko def, parce que man je suis à l'intérieur des jeunes, mais pour ma bañ leen a diaboliser, du ma leen wax ne defuñu dara, mais seen jéego nañ ko yokk. Ndax carte de membre yaa ngi nii, jox ma benn carte. Carte de membre And Suxali Ndereb génne nañu ko, 1000 francs la jar. Weer wu dee 100 dërëm ngay joxe. Jeunes yi jënduñu dara, ñi ci jënd tuuti la. Carte baa ngi nii. Te carte bi bu fekkee ne maanaam 1000 jeunes nekk nañ fi, kenn ku ne jënd benn 1000 francs, ñaata lay doon ci xaalis? 1 million. Nga joxe chaque weer wu dee nga joxe 100, 10 mois ñaata la? 6 millions. Boo jëlee 3 millions dugal ci jumaa ji, lu mu doon? Du capital. Leneen li ci des nga am leen loo ko def, mais ah jënduñu. Am réew nag maanaam kenn du nax sa bopp. Chaque jour ñu moo koy wax ne ma sa kii dafa xaw a agressif, mais Yàlla noonu la ma bind. Voix bi nii ma mel nii naturellement, j'ai bëggoon nañu ma ci dax sax ndagal ma dem ci biir direction bi ne leen bu fekkee ne sama tool bi ngeen may dàqee moom, xam naa sama école fi la yem. Fexe naa nu ma ko dindee, mais Yàlla noonu la ma bindee pour ñëpp xam ko fii suñu toog. Du président bi nag moom mooy Suxali Ndereb, yéen waa Ndereb ngeen toog fay ñu ma ci un centime. Benn intérêt laa ci am, mooy Ndereb dem ci kanam, am problème yi nga xam ne ci la nekk ñu fexe ko dindi. Du coow na nga koy dindi. Te itam su fekkee ne maanaam suñu Suxali Ndereb ci WhatsApp lañu ko bëgg a yemale, du sotti. Ça ne se fait pas. Kenn du nax sa bopp. Am na ci yu bëri yoo xam ne nii maanaam dama ko du mën a dugal di ko wax, mais man ci biir Ndereb laa nekk, fii laa defe primaire ba troisième, maa ngi fii. Lu fi nekk ci dëkk bii, dëkk bu ci nekk lu ma ci xamul tuuti la. Ni jeunes yi doxee dafa des du bari. Yow ki koy dimbali mooy ki nga xam ne moo nekk ci di jël li nga xam ne maanaam mooy li koy soxla, te itam di ko doole ci xel, ndax ñun ay doomu adama lañ. Parce que nit ku ci nekk suñu borom daf laa muule waale ngay def ay erreur. Erreur yooyu maanaam ñi ci sa ginnaaw ñoom ñoo koy perfection, ñoo koy kii, ñoo koy corriger. Mais su fekkee ne maanaam Xaadim bu defee erreur rek moom dañ koy condamner, moom il est mauvais, loolu du ça la du dem. Te itam man leer na ma leen Sama xam-xam bariwul, donte diplôme c'est pas égal xam-xam. Ah non, non, fekkee mu bari itam day joxe xam-xam. Yàlla dogal na itam li ñuy fekkee bariwul, waaye am na lu suñu borom dégg loo xam ne nii maanaam su fekkee Ndereb ci suñu ginnaaw loo xam ne nii mën nañu ko, dañu ko def bu ba suñu doole yem ba jeex. Benn intérêt laa ci am, mooy maanaam Ndereb na ci kanam. Lépp lu ñu soxla, population bi lu mu soxla loo xam ne ñun mën nañ caat intervenir nu mu gën a gaawee, nu def ci intervention boobu. Kon li may ñaax Ndereb li nga xam ne maanaam dañoo bëgg lii ngeen taxaw fii naan Ndereb la ñu bëgg mu jëm ci kanam, ngeen jëm ci kat yi tey cotisé weer wu dee 100, 100 du xaalis. Képp koo xam ne ni defoo ko rek, bokk nga ci ñi yàq. Te itam man dinaa duggee fi nga xam ne mooy fa kilifa yi nekke, mooy nit su fekkee da ngaa bëgg a doxal dëkk, fa ñuy nacc ak a nosee da nga fay nekk. Mais du ñu nas ba pare, yow dikkoo, demoo fenn, masoo fekkee dara, nga ñëw nocci ko. Man avec man du sotti. Képp koo xam ne nii maanaam da ngaa toog impliqué woo ci biir association bi ba ñu tënk ba pare te mosoo ci ñëw, amoo loo fa mën a tënki. Te itam yaakaar naa noonu la njiit war a doxe. Lu ñu tënk moom amul kenn koo xam ne nii maanaam ko ña ko fekk tënk ko. Même bu ñu ko tënkee, ña ko fekkee sax bu ñu ñëwee amuñu droit tënki ko, parce que ñoom ñoo ko tënkul. Ki nga xam ne nag ñëwut moom, kooku il n'a même pas le droit de parler. Kon ñun foofu lañ toll. Lil ma ciy dimbali nag mooy maanaam seen ab taxawaay yéen. Foofu laa yem foofu. Li ci des nag mooy bu ñu jëmee ci côté le maire, donte maanaam mbirum récépissé c'est pas votre compétence, maanaam lu ci nekk du yéen, yéen a koy libéré nit ñi, mais am na lu ci nekk itam ay connaissance dafa baax, ndax itam yéen yéen a ñu jiite ci commune bi, au niveau de la commune. Récépissé bi depuis 6 ans ngi nii gars yi di ko daw, mënuñu cee jot. Ba jox nañu nu soxna Mbène moo nekk relation extérieure ak Sidi Sane mi jiite les jàmbaar ak Ibou Ngom. Bëgg dem la kii jóge Bambey, chaque jour saa yu demee ñu renvoyé ko. Dakar lay jóge Bambey, Dakar Bambey, semaine bi mën na cee dem trois fois te bu dem du am résultat. Sunu récépissé bii bu fekkee ne mën ngeen ci dara, maanaam ku ko def moom, bu fekkoon ne da ngaa nar a dee ci 2000 suba, boo nar a dee suba, sunu borom dina ko multiplier par 190. Waaw, ndax itam dañ ci son lool. Coono boobu nag maanaam nun bu fekkee ne gis nañu ko ñu ko jëm, ndax Ndereb ni mu toll di wër ab récépissé di bloqué ci loo xam ne ni maanaam doo comprendre lan moo koy ko bloqué. Loolu ku ñu ci mën di ñu jël, ndax itam am na ci bëri bu fekkee da ngaa mën a bëgg a soxal dëkk, da ngay am ay partenaire, te bu amul partenaire tubaab xamul lu këyit. Su fekkee ne amul papier mënoo fee def dara. Coow mën naa bari ñu naan nangam léegi léegi, mais boo légitime foo mën a kaase doo kaas dara. Coow lee fi nekk rek, te coow mënta defar dëkk. Dëkk bi daa bëri coow, daa bëri coow, te li ko andi mooy jeunes yi toll ni ñun ñoo fi nekk di bëri coow te defuñu fi dara. Waaye fi def lii comme ni ko am di waxoon, man ci seen biir laa nekk te damay daal ci seen kaw, te ci biir laa bokk. Ce sont les jeunes ñoom ñooy arrière dëkk bi, parce que am na y a des paroles yoo xam ne yu ñu avancé ci biir réseaux sociaux yi amut njariñ. Te li may conseil ñi nga xam ne ñoom ñoo yor daayira bi, bu doon mën a damay retirer immédiatement ci biir groupe bi, parce que amul benn administration boo xam ne nii ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi di ko doxal ci mbirum yoon dugg ci ay WhatsApp lii te gënuñu leen am importance. Importance benn la, suñu borom ngeen di liggéey. Ñee daan seen suñu borom la ñuy bi yéen seen loolu direct la. Am na yoo xam ne nii man bu doon man sax du ma dugg ci WhatsApp di wax, damay génn automatiquement. Ku bëgg a xam da ngay ñëw ci réunion bi fi ñu ko defee. Su fekkee ne bëggoo mën bëggoo loolu nag du am. Su fekkoon ne yéen nekku ngeen ci groupe bi, lii sax du am, parce que du ngeen ko dégg, kenn du ñëw. Mais da ngeen ne ci groupe bi ñu manipuler leen, seen faiblesse feeñ. Ngeen baal ma ci kàddu, maa ngi ziar ñëpp di ñaanal leen jàmm.
Asalaamaaleykum mbokku Touba Ndereb, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Jël nuyoo bi teg ko ci loxool suñu baay di jawriñu daayira bi, Baye Elimane Tine, mu jot li ñu ko kilifa yi fi teew yépp, jot li ñu ko ñëpp. Mbégte mu rëy la ñuy am, mbégte mu rëy la ñuy am ci ndaje mii. Comme ni ko Nguy Ndour waxee, ndaje mu officiel la te dina am PV, dinañ ko classé ca mairie ba bu soobee Yàlla. Jibi Thiaw, ah maanaam lu ñu fi wax nii dinañ ko tënk, secrétaire de séance bi signé ko, ma signé ko, fekk 30 at ku dem ca mairie Réfane di nga ko fa fekk, incha allahu rabbi. Donc ñu waroon ko defee mairie, waaye mën ko defee nag fu nu neex nag ci biir commune bu Réfane, fu nu neex nag mën nañ ko faa defee, te fii neex na ma parce que Tawfeex gi ñu am fii tey ak ñi ko fekkee ak yokkute giñ ci nar am, bu ñu ko defee woon ca biir mairie ba, yaakaar naa bu jaag ñëwee ak Njaay ak président ak Saar ak ñoom seen, mënuñu am maqaamam am fa Baye Limaan mii wala Séni mii wala SG wala Maktar mii ak yéen ñi ñëpp toog ba ci sëñ Mbay Saar. Te lii bu leen ma ci sant, bu leen ma ci gërëm, maa leen ko gën a soxla, parce que maa gën a soxla wax ak yéen pour leeral yu baree bari. Ndax comme ni ngeen ko waxee léegi, groupe WhatsApp yeeg Facebook bi dafa jaxase jaxase xel yi ba walay azim kenn ku nekk doo xam sax fi ngay taxaw. Ñoo dajale 1 million, amu ngeen problème de. C'est que jamono moo tollu foo xam ne ñu néeway xel di jëfal ñëpp. Ñu néew ñooñu nag, ñi ko Yàlla natoo, nanu leen ñaanal Yàlla gën leen kàttanal, gën leen dooleel. Mais yéen ñii li ngeen di néew néew néew, yéenay xel di defal ñëpp de, yéenay xel di defal Ndereb gépp. Yenn saa yi nag mu am ñett ñeent ñu Yàlla gindi ñuy daw fekk si leen. Waaye 10 at yi nu jëm, 20 at yi nu jëm, jamono xes a jaxasoo, ñu néeway xel di defal ñu ñëpp, ñu néew. Bu mu leen ngeen mel nii, déedéet, jàmbaar ngeen de, jàmbaar yu mag a mag a mag ngeen, wallahi lazim. Leneen li ci dolleku, nañu jaxase lépp rek, jàkka ci jumaa jeeg. En tout cas façon naa yéene taxaw fi suba. Dinañ leen ci yónnee 10 tonnes, dañ koy tàmbale rek. Dinañ ci leen ci yónnee 10 tonnes ciment, incha Allah. Ñu tàmbalee ko. Après leneen lu ñu mën it dinañ ko ci dolliwaat. La ma leen waxoon sama bureau tamit, dinañu fexe kilifa gi yëg ko, président Macky Sall. Dinañu fexe aussi soxnaam yëg ko. Waaw, ñeneen kilifa yu ma xalaat ne aussi mën nañ ci barkeelu. Bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xam ne da di ay poñ ñu yëkkati ko fi. Ginnaaw nag bi ma leen sagalee, sargalee, jaajëfal leen ci lii. Ab dëkk, ña fa dëkk ñoo koy defar. Mairie institution la, état institution la. Dañuy structurer rek, dañuy teg charpente, xëy na kenn ku ne xam la cay sa droit ak say devoir, la cay sa cër. Waaye contenu bi, yenn yi citoyen ñoo koy def. Comme nii nu daje fii tey waxtaan, kenn ku ne def la nga man te Yàlla tax. Ma sant aussi seen président Sidi Sarr. Sidi, pour ñu ko xamut, ñaari nit laay woo WhatsApp, ñaari nit laay waxat WhatsApp. Ñi ci des ñëpp su ma leen soxlaa téléphone laa leen di woo. Téléphone nguy bi téléphone laa koy woo, Mbeen mi téléphone laa koy woo, Babacar noonu. Ñaari nit laay waxal WhatsApp. Sidi Sarr, du ma def semaine bu ñu déggul WhatsApp. Du ak ci lii de, bien avant lii. Sidi ci ñi ëpp li nu may xelal la bokk. Sidi Sarr, ñi ma ëpp ñu may waxanteet, ñu may xelal ci li ma nekk, ci la bokk. Bokk ci sant di ko ci gërëm. Ba ma koy yàggee wax, yow ku bëgg lu baax nga, booba lii sosogu ngeen ko. Kon lii daa ñëw firndeelaat opinion bu positif bi ma amoon ci Sidi. Kon ma jaajëfal ko, jaajëfal leen yéen jàkk, yéen ñi ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Na ci ñëpp jàpp. Poñ bu njëkk bi mooy siège social pour association bi. Loolu day rejoindre li ma waxtaan ak Mbène barki démb te Jaak, Xaadim Jaak wax ko léegi, muy mbirum reconnaissance. Parce que fi mu nekk nii, siège social bi, il faut conseil municipal bi daje defal leen délibération ne leen yéen a moom fii. Conseil municipal nag buy def délibération, da koy def ci nit, da koy def ci Séni wala ci Njaay wala ci Jaak wala ci Lamine, wala boog mu def ko ci lu ñuy wax personne morale, maanaam association boo xam ne existé na waaye day am reconnaissance juridique. Maanaam fi mu ne lay jàmbaar nii nuy wax nii, mairie mu mënul jël suuf jox ko parce que amagut existence juridique légale. Ñi ànd soqali Ndereb, bu seen récépissé génnoon tey, Ngoon ngoon bu leen neexee ñu bind demande indi ne dañu bëgg nangam pour suuf. Conseil municipal mën na daje parce que gis jël récépissé bi won ko conseil yëpp ne leen ñii dañoo bëgg ab siège, ñu wote, ñu jox attribuer leen ko. Kon pour le moment, pour les jàmbaar mën a am kii, il faut ñu am reconnaissance juridique. Maintenant mën nañu def palliatif, maanaam ñu def contournement ne ah, place sàngam kat nanu ko fi bàyyee gum en attendant, wala sax ñu def ko ci turu mairie bi. Mën nañu def délibéré 50 sur 50, def ko ci turu mairie bi. Saa bu ngeen amee kayit, mairie bi ne leen jël leen. Bu ñu ko defee ci turu mairie bi aussi, ñàkk kayit mën da tere sax ngeen tabax fa. Bu ngeen bëggee tabax, la ngeen fa tabax aussi, mairie bi bàyyi ko ak yéen, ngeen yor seen i caabi di fa réunion, di ko liggéey, di ca def seen njariñ. Mais toujours ci couverture mairie bi lay doon, parce que légalement les jàmbaar existé gut ba ñu mën koo attribuer suuf. Kon lu ngeen man rek pour gaaw déposer récépissé. Récépissé bi ñoom soxna Mbène ak ñoom sëñ Xaadim doon wax aussi, boobu dinañ ci gën a taxaw bu soobee Yàlla, parce que comme defoon nañu enquête gendarmerie ba pare, yaakaar naa li ci des xëy na bu ñu demee ba toog ak gouverneur wala adjoint gouverneur, parce que ñoom léegi récépissé yi dematul ba Dakar, léegi gouverneur a koy délivrer. Yaakaar naa xëy na dinañ ci mën a am ay bunt bu soobee Yàlla. Soxna Mbène, dinañ ci taxaw, sëñ Xaadim, dinañ ci taxaw. Bii aussi, waaw, dinañ ci taxaw, luñ ci man rek ñu jéem ko. Bii aussi, bu ngeen mënee déposer récépissé, ngeen déposer ko le plus rapidement possible. Bu gendarmerie ñu, gendarmerie dina leen convoquer, def enquête et cetera, xam yéenay ñan. Li ci des après ñun dinañ ci jéem bu soobee Yàlla. Mais dama leen ci encourager aussi, parce que tamit mbir boo bëggee mu yàgg, da nga koy wutal màkkaat. Bu ngeen taxasee ba am lu ngeen mën da séddoo rek, même bu ngeen sonnee, ñeneen dinañ ñëw jël ko. Waaye bi ngeen am, bu fekkee mën ngeen ko séddoo, bu ngeen sonnee rek, da ngeen di toog séddoo ko, kenn dootul am continuer. Aussi kër yi, toujours damay wax ne yenn saa yi damay dajeek nit mu may soññ ci kër yi te xamul ne man maa ko gën a yàkkamti. Commune bu Réfane tey, bu ñu nee budget, budget d'abord mooy lan? Mooy ñaata nga yaakaar ne moom ngay am ci at mi, ak boo ko amee nan nga koy dépenser. Loolu mooy budget de. Nit ñi dañoo foog ne budget, ñi ci bëri dañoo foog ne budget, boo nee am naa budget 200 millions, mooy 200 millions yaa ngi ca kees ga ñu teg. Déedéet. Budget mooy ñaata nga yaakaar ne moom ngay am ci at mi. Ñaata nga yaakaar boobu nag, boo koy wax da nga naa ah, yaakaar naa ne daal bu ñu fayee impôt dina mat 3 millions, nga bind 3 millions. Yaakaar naa ne daal bu ñu daggee kër dinaa ci am 30 millions, nga bind 30 millions. Yaakaar naa ne daal marché bi bu ñu defee juuti dinaa ci am 1 million, nga bind 1 million. Yaakaar naa ne daal chauffeur yi daw ci kii bi, bu ñu fayee droit de stationnement dinaa ci am nangam, nga bind nangam. Yaakaar naa dong ngay bind, loolu dong ngay bind. Boo paree calculer ko ne ah, dinaa am 200 millions. Nga ne 200 millions yi su ma ko amee nan laa koy def? Nga ne ah, dinaa ci dolli courant Ndiageen nangami million, dinaa ci jënd carburant pour oto mairie bi nangami million, dinaa ci clôturer école Sassar ba nangami million, ba 200 millions yi mat. Maanaam 200 millions yi nga yaakaar ne moom ngay am, li ngay dépenser aussi war na romb 200 millions. Wala nga yaakaaroon nag boo ko amul, la nga noon dinaa ko def, doo ko def. Te kër yi tey commune bu Réfane, kër yi rek moo fi dugal xaalis. Kër yi, chef de village yaa ngi sama ginnaaw. Bu dul kër yi, impôt bi ñuy fay ci commune bu Réfane 2000 francs la par carré. Carré ba na di étage, na fa junney nit dëkk, 2000 francs la ñuy fay ci at mi. Te am na ñoo xam ne duñ ko sax fay faf, am na ñoo xam ne duñ ko sax fay.
Loolu tax kër yi maa leen ko gën a yàkkamti fuuf, parce que mooy li nga xam ne mën na dugal as tuut ci keesu Réfane te jóge ci Réfane, ci commune bi. Mais dafa fekk ni dañu am sous-préfet mu ñëw, war na tollu 3 at ci ginnaaw, ne nu ni ngeen continuer di joxe kër yi kat jaaduwul, parce que da ngeen a wéy ca na ko communauté rurale ba daan defee, te communauté rurale ba sax na mu ko daan defee sax teguwut ci yoon, ay la yéwén. Te lu neex a expliquer la nag. Bu ngeen seetloo kër yi ñu fi joxe, muy ci ñin ma jiitu, muy ci ñun lu ñu njëkk a def, Babacar ak Modou Faye bu ñu xëccoo kër, kenn ci ñun mënu leen a àtte. Wenn kayit wi la ñuy yor. Babacar Ngom est attributaire d'une parcelle de 50 sur 50. Modou Faye est attributaire d'une parcelle de 50 sur 50. Bu ñu ñëwee taxaw, kii ne maa moom fii, kii ne maa moom fii. Amul dara luy lié kayit ak Babacar ak suuf si. Amul dara luy lié kayit ak Modou Faye ak suuf si. Benn plan amul, dara amul. Chef de village nag xëy na fekkoon na ba ñu koy dagg, waaye bu Babacar naafeqee wala Modou Faye naafeq, la chef de village wax day lànk ne ko fii laa moom. Ensuite mairie la daan yem ak Lambaye, te dafa war a dem ba livre foncier bi nekk Diourbel. Fi mu ne nii ci biir communauté rurale Réfane tey, ci biir commune Réfane tey, amul ku ci nekk ci këram ku ci mën a am bail, waxatuma nag titre foncier, parce que kayit ga demul fenn, demul fenn. Donc kooku bu ñëwee ne nu ah, def leen ndànk, suuf alal la, muy lu wér nag. Suuf dafa am valeur léegi, nanu ko jaarale ci yoon ba nga xam ne boo joxetee aw kayit jox ko Séni, bu ko neexee mu dem wuti bail, wuti titre foncier. Boo demee ba livre foncier ba ne Diourbel, boo demee fekk ko fa, fekk fa turu Séni mu ne fàng. Bu ñuy xuloo, chef de village ñëw, jarul sax commission domaniale di ñëw, chef de village donc mën na leen àtte, xëcc plan bi teg, numéro nangam a ngi nii, diwoo ko moom, numéro nangam a ngi nii, diwoo nga ko moom. Babacar, ana saw kayit? Mu ngi nii. Ban numéro ci nekk? 80, 80 nga ne, bàyyil terrain jàmbur moom moo bii 77 la. Ci loolu ñu sous-préfet di woo, ñu ci doon liggéey ak moom ba déggoo nañu, xam nañu fi nu war a jaar ba def ko. Bu ko defee ku nu joxati yow kayit, mu doon kayit wu leer, kayit woo xam ne boo ci bëggee wut bail di nga ko am, boo ci bëggee wut titre foncier di nga ko am. Ci loolu dong lañ nekkoon, waaye noo gën a yàkkamti ñëpp, parce que frais de bornage yi ngeen di wax naa dafa cher, moo fi tane ci dugal xaalis, dugal koppar ci commune bu Réfane. Même extrait yi ngeen di wax 100 fayut ñi koy defar, maanaam ñi nekk ci biir état civil bi, bu weer bi dee li nga leen di fay, la nga jële ci extrait ngay jël dolli ci leneen fay ñooñu. Parce que daanaka extrait rek la ñuy defar, mariage rarement la ñu koy defar, certificat de décès dañu koy maye, bu nit faatoo dañ ko laaj, dañu koy may kayit wi. Certificat de décès dañ koy maye. Xëy na 100 xaw na niru lu cher, mais su ma doon yéen, ngeen bàyyi nu bàyyi ko foofu pour gën a jàppale mairie bi. Parce que nag li ma wóor mooy kuy wut ñeenti yoon extrait ci at mi bëriwul. Yenn saa yi boo wutee benn yoon, ñaari yoon ci extrait ci at mi moom, mën naa bañ a ñett. Te vraiment 200 yi ñu ciy teg, ñun bu ñu ko tegee kenn ku nekk mu def 200, bu dee ñaari yoon nga wut extrait ci at muy 400 ci sa poche daanaka. Muy lu wér. Mais foofu aussi dañu fa am problème. Problème bi ñu am foofu mooy njëgu frais, parce que loolu du njëgu kër yi en fait, njëgu frais de bornage lañ koy tuddee. Noonu lañ koy tuddee pour mën a dugg ci keesu mairie ba nekk Bambey. Chef de village yaakaar naa mën nañu ma seede. Ku fi am kër aussi ci ñun mën nga ko seede. Ñun dañ ne du ñu laal xaalis. Bu ñu lay jox kër, da ngay dem ca trésor Bambey, nga yóbbul fa sa bopp xaalis bi, indi nu kayit wa. Wax naa ko conseillers municipaux yi, bu kenn laala dërëm boobu mairie bi, xaalis mairie bi na dem trésor Bambey, mooy sunu banque.
Pour ñu def ko, dañuy daje conseil municipal bi ne ah, ku bëgg kër, frais de bornage nangam la, nu wote ko. Ñu wote ko. Maintenant wote boobu boo koy voté, mënoo def xaj ak seen ci biir commune bi. Maanaam ab loi bu nu koy tëral ci kaw commune bi, mënoo ne Réfane lay dóor, waaye du dóor Ndoga, du dóor Ndong, du dóor Ndorong Malick. Yat wenn lay doon, yat wenn lay doon. Mais man li ma gis mooy bu fekkoon ni yat wi mën na doon ñaar ba ñett, am na dëkk yoo xam ne laaj fa 80 000 francs ci terrain ëpp na. Man loolu d'accord naa ci. Mais au même moment dama d'accord ne dëkk bu ci mel ni Réfane, laaj fa 80 000 francs ci xaajuloo ndaw na. Man jàpp naa loolu. Li tax ma wax ko, dama koy faral di wax, benn 25 sur 50 laa am Réfane boo xam ne délibération la. Beneen terrain ba fa am, ba ma fa am 50 sur 50. Te ci li ma gën a naqari la bokk ba léegi, ba léegi dafa may day fudd sama xol bi. Sama tool bàyyi lañ jël daggal ko ab fonctionnaire, ñu affecté ko muy ñibbi, jaay ma ko 55,000. Ba léegi day fudd ci sama xol bi.
Jar na ko.
Te fi mu ne kun ma ciy fay 3 millions ma bañ. Su ma ko bëggoon jaay 3 millions tey jaay ko. Kon foofa kuñ fa daggal 25 sur 25 sax ne la demal fay 100 000 francs frais de bornage, jar na ko. Maanaam li ñuy joxe fii 80 000, bu ñu ko xaajoon ci digg bi Réfane ne leen 100 000 francs ngay fay frais de bornage, jar na ko. Mais loi bi nu tëral wote ko ñun conseil municipal, yoon mayut nu ñu naa Réfane la yem, du laal Ñaañaar, du laal Ndoga. Loolu mooy problème bi. Xaw ma nag nu ñuy def ba saafara ko, nanu ci xalaat ñun ñëpp. Mais gëm naa ne am na dëkk yoo xam ne moom 80 000 francs ci 25 sur 50 ëpp na. Loolu d'accord naa ko. Kokki bañ ma ko waxee ëpp na 2 ans ak ñeneen ak ñeneen. Loolu d'accord naa ci. Waaye nag Ndereb aussi, ah.
Mooy loolu.
Nu préserver ko. Parce que man mënuma comprendre nit ñëw, wax dëgg Yàlla, jóge ca àll ba, ñu dagal ko suufu baye, mu wóor ñu ne du dëkk baye, mu xaar bay ñibbi woo jaay ko ku dëkk Njaageen. Non, nangu naa nag ku dëkk Njaageen ñu dagal ko suufu baye ba Làmbaay. Bu nit ñëwee ne dama bëgg a dëkk Lulub, man d'accord naa. Ba Tuubaa Tuul benn lanu ba Ndangal ma. Mais am na benn pas li muy bàkkoo tey Réfane mooy sama xarit ba nekk Amérique moo parcelle B, te wallahi dëkkul Réfane, te 50 000 francs lañ ko ko daggale. Tey nii bu ko jaay, bu ko doon jaay 10 millions, gis naa dina am ñu ko jënd. Mu fi mu ne daanaka ci digg dëkk bi la ne, 50 000 francs, ah, mu nga Amérique. Amut ku dëkk Réfane ku ko mas a teg bët. Suñu suufi maam. Loolu taxoon ñu ne chef de village yi balaa ñoo daggalati kenn kër, na dem ba ca chef de village ba mu jox ko résidence, wane ne kii ci dëkk bi la dëkk. Si sunu, mais dañuy aar sunu suuf. Bu dee ku dëkk Ndangalma, jox leen ko résidence ñu daggal ko. Man ku dëkk Ndangalma xajoo naa ko. Assane Diouf ak Abdoulaye Faye, am na kul ma waa PNDL, am na lu ñu ma dig. Dama ne bu ma ci jotoon tey, li ma gëm mooy li gën a jàmp mooy ñu tabax ci terrain Ndereb, tabax ci terrain Réew Maawo. Mais loolu aussi chef de village, il faut ngeen dimbali ma ci, ngeen toog waxtaan, toog ak ñu toog ak ndaw ñi ñu waxtaan fu ngeen joxoñ, parce que nag ndaw yi soxla nañ ko wax dëgg Yàlla. Mais bëgguma ñuy dagg, ndaw yi taxaw fee dañu koy dagg par force, paa yi taxaw fee naa du fi amee.
Di ko ñaanal, di nuyu suñu kilifa yi teew yépp, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi mu yëkkati muy leeral rek. Ci wàllum terrain bi lay wax man d'abord, parce que terrain bi waxoon nañ ci ba conclure ak chef de village bi ba pare, ba am sax site bu nga war a dagg, muy ginnaaw CEM bi, diggante Lulub ak Njaageen ak Ndundur ak Njee. Dem nañ ci monsieur le maire, mu yebal ñu ci chef de village yi, ñu convoqué ñëpp réunion chef de village yëpp. Ñaar ñoo ñëwutoon, bu Njee ak bu Saasaar. Kii daa amoon ngénte, kii daa amoon sarax, te d'accord jox na seen aval ba pare. Ñëpp d'accord nañ ci terrain bi nañ ko dagg te dafa war a am. Donc damay bañ nag ñu jógaat defaat beneen tour encore te amoon na ba pare. Bu fekkee ne am na ku d'accord ci loolu, ñu wax ci, ñu d'accord ci mu leer. Parce que dafa war, depuis 3 ans ñu ngi koy dox, depuis 3 ans, 2019 ba léegi ñu ngi ci terrain bi. Amoon na sax ñu ne commission bi, xaw ma conseil municipal bi voté nañ ko ba pare. Commission domaniale bi moo des. Kon daal bu desee kon dagg terrain bi rek moo des. Maa ngi ci loolu lay wax, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Mais terrain moom Wax dëgg Yàlla, suuf lay jël, waaye mënatut a ñàkk nag. Ndaw ñi soxla nañu ko moom. Nanu xool rek nu nu koy defee, nga xam ne bu ñu ko daggee, bu Yàlla dogalee loolu nu yaakaar ñëw, nu mën leen ko clôturer. Ku amati sa football nga dem fa bàyyi penc mi, ku amati sa manifestation politique sax nga dem fa bàyyi penc mi, ku amati sa làmb wala sa leneen nga dem fa bàyyi penc mi. Ma ñëw toujours ci courant bi. Courant bi, yaakaar naa bi ma ko mujjee wax yàggul. Bi ma ci gën a frappé mooy bu Ndour Ndour. Ndour Ndour, boo xoolee partie ba féete penku yëpp, dara amu fa. Côté bii rek moo am courant. Loolu problème la ak sancaan yi, muy fii, muy ci yeneen dëkk yi, Boox, Réfane. Mais yaakaar naa problème la boo xam ne am na problème yu ko gënoon garaaw, mooy ab dëkk nekk à 3, 4 kilomètres te amul dara ci courant, ñuy dox di chargé ji. Ñooñu ay priorité la ñu woon ci ñun. Yàlla dogal na loolu amatul tey ci commune bu Réfane. Tey Jaatong rek la seen courant tàkkagul, te ASER a nga ca. Kon li ci des mooy ruq yeeg ruq-ruqaat yi nga xam ne courant bi war nañu mën a fexe mu yegg fa. Loolu dañ koy xel di def par ndànk rek, at mu jot ñu fexe am lu ñu dugal, parce que basse tension quand même du lu jafe trop. Mën nañu at mu nekk rek ñu wut quelques poteaux, fexe dugal, fexe dabe, fexe dabe. Mais bu ñu bëggee aussi lépp dajandoo benn jour aussi mënul nekk. Ba ci éclairage public bi, éclairage public bi aussi, ay la wen temps yi dañu xaw a sax am tuuti jafe-jafe. Mais procédure bi ñu bëggoon jël mooy dëkk bu nekk rek, balaa jàng ma ñëw, ñu fexe làmp bu fa war a tàkk-tàkk. Vraiment procédure boobu lañ jëloon ba ñi fi jot a jàngulu muy Kokki, ñoom noonu lañ leen defal. Am na beneen dëkk de ak Mbambey.
Mbambey.
Waaw, mais terewul vraiment dinañu fexe ba dëkk bi, commune bi yëpp, fu ci ab làmp nekk, ñu fexe mu tàkk. Kooku mën nañu ci jublu. Mais am na ñu dem ba au delà, ñu ne constat bi ñu def mooy am na foo xam ne làmp yi sax daa doyul dara, empêché wuñu. Bu ñu gisee ne diggante làmp bi ak bële dafa sore te poto ci diggante bi, ñu doo dolli fa làmp. Loolu aussi mën na nekk.